Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mbokk internet ñuy suivre fii ci Medina TV ak Siweulko TV, mbégte la ñuy am toujours jàkkaarloog yéen fii si seen plateforme yi. Tey nag ñu toog ak suñu benn papa boo xam ne nii suñ ko waxee rek xelam dem ci làmb. Macha Allah, mu nekkoon promoteur te bu muy débuté, tey mu dem bay tey micro central. Loolu noonu yëpp pour wane mbëggeel bi nga xam ne ni am na ko ci làmb. Mu doon nag benn icône boo xam ne ni waa làmb dañ ko war a delloo njukkal. Wante nag incha Allah rabbi loolu dinañ ci waxtaan. Mu am benn journée bu am solo boo xam ni Albourakh Events da ko dëgmal, muy diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Loolu noonu nag moo waral suñu déplacement nii tey. Siweulko TV ñëw ak Medina TV war a jàkkaarloo kii di Père Niokhobaye, di ko jox wàccuwaayam d'abord, di ko nuyu, bàyyi ko mu présenté ak mbokk internet yi. Père, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, jërëjëf. Xanaa ginnaaw bu ñu sante Yàlla rek, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadimu Rasul, ñu ngi nuyu bokk yi téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan. Ñu ñaan Yàlla nag lépp luñ fi wax yal na nekk njëriñu askan wi, waaye yal na nekk njëriñu làmb, ndax ñun foyewuñu dóor dàqe, foyewuñu langa buri. Li ñu foye rek mooy làmb bi ñu nekkee xale ak léegi. Liggéeyal làmb nag, ndax boo tëggalee ay mbër ba mbër yooyu nekk ay ancien gloire, nga wëlbati ko yor micro central pendant 30 ans, am na loo liggéeyal làmb. Moo tax maa ngi leen di dalal jàmm.
Père, balaa ñuy dugg ci sujet bi, tey soo tey micro central, lan la lay def?
Waaw, xam nga loo bëgg war nga caa mën a liggéey liggéey bu doomu aadama yëpp gis. Man sama fans moo doon Alaaji Ablaye Naar. Alaaji Kayre Seck jëkk a yor micro central fii ci làmb. Ñu jóge fa, Alaaji Ablaye Naar ak Alaaji Mor Dior Seck di James yor micro central. Nga sunu ayca ayca jooju ñuy wax, ci Ablaye Naar laa ko jëlee. Waaw, bu Ablaye Naar masoona wax, masaana wax ayca ayca, Mor Dior daf ko naan yàgg na yàgg na. Loolu nag moo indi suma diyoog Hippo ba nga xam ne micro central mooy maître de cérémonie. Xanaa xamu ne bu làmb neexee kenn neexalu ko ku dul micro central. Micro central lay dugal mbër yi, micro central lay animé làmb ji ci waykat yeeg bàkkukat yeeg présentation bi. Moo tax micro central di lu jafe, parce que du doo toog. Waaw, moom boo xasee jël micro bi 4 heures, boo ko bàyyee làmb ji dafa tas. Nii rek ngay def ay va et vient sans pas yooyu nag ñuy def ci làmb ji daf ñoo dimbali, parce que boo demee ba nekk mag, boo dul def benn activité rek, da ngay daal di am problème. Man ñi ma maaseen ñëpp ñi damay day ak nit mu yor yat, wala ma day ak nit muy coos, ah, te bu ma neexee fii ma toog ci Ouest Foire, mën naa fee doxee ba Pikine te du ma ko yëg. Te loolu dara def ma ko lul 100 pas yi nga xam ne maa ngi koy def ci biir làmb ji.
Macha Allah, depuis 30 ans yaa ngi téye micro làmb, kenn musul dégg fenn foo xam ne ni wax nga ci loo xam ne ni maanaam lu leen di xeebe la. Macha Allah, gëm nañ ne sax du am. Tey lan mooy secret Père Ipo Ngari ci ñi nga xam ne ni ñu ngi koy tiim bëgg a dëgmal li nga xam ne ni yaa ngi koy def?
Xam nga, man ak Hippo ànd nañu plus de 50 ans. Hippo moo daan tëggal Mbaye Guèye, man ñoo ko bàyyi maa daan tëggal Pape Diop. Waaw, dama daan tëgg sabar. Maa tëgg, maa dugal Pape Diop, maa ko tëggal mbapat.
Ba arène, maa ànd ak moom ba carrière am jeex. Boy Niang numéro 1, maa ànd ak moom ba carrière am jeex. Mansour Diop, maa ànd ak moom ba carrière am jeex. De Gaulle, maa ànd ak moom ba carrière am jeex. Balla Beye numéro 2 mii ma dëkkal, maa ko dugal ci làmb, maa ko tëggal. Keroog ba ma tëggalee Njaga Diop, doomi Papa Diop, laa damm galani nag ne bàyyi naa tëgg tey. Li ma dese mooy wax, yor làmb ji nag pendant 30 ans. Ki ma def itam micro central, dama koy ñaanal fa mu tëdd, yal na ko fa malaykam yërmande teeru, muy Gaston Xaali Mbeng. Moo ma def micro central ndax Thierno Ndiaye moo ma présenté Gaston. Daal ne ko nag micro central, lépp loo xam ne animation ci biir làmb la, lépp loo xam ne day toilette làmb, te bu waxee kenn du ko jëppi, jëlal ñoo ko bàyyi mi. Ci laa ànd ak Gaston bëggu nga ko bërki démb ca janaas yi ca Yoof. May ñaan Yàlla, yàlla na ko malaykam yërmande teeru, moom ñoom fa fekk ak ña ko fa fekk, rawatina Dudu yaaykat yi mi nga xam ne moom itam da daan neexal làmb, foofu la tëdd. Coon Balaago Sekk, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, moom itam foofu la tëdd. Bari na it am ay champion yu fa tëdd, ndax Double Less, Mbaye Guèye, ah ñoo ñëpp tey ñu ngi tëdd foofu. Te it ñun ñëpp nañu waajal suñu bopp, xam ne Ipo Ngari dafay wax ne ku nekk yaa ngi sa ticket dee, waaye numéro bi nga xamul. Waaw, bu sa numéro ñëwee rek nga dem.
Macha Allah, li nga wax ni am solo lool. Buy képp ki nga xam ne nii mi ngi dox rek war na cee mën a bàyyi xel, parce que àdduna di kër comme ni ñu koy waxee. Père, dimanche bu ne fekkee nga ko fii, macha Allah. Tey soo ñu doon dëgmal diggante Balla Gaye ak Lac de Guiers, ban bés la lay fàttali?
Xam nga ne bés dootul gën a rëy diggante Mbaye Gueye Robert. Waaw, bés dootul gën a rëy diggante Falaye Balde Landing. Bés dootul gën a rëy diggante Bekay 3 ak Mbaye Dia Diop, le lion de Diender. Bés dootul gën a rëy diggante Moustapha Gueye ak Tyson. Bés dootul gën a rëy diggante Yékini, Yaxya Diop Yékini ak Bombardier. Bés bu rëy yàgg na fee am, rawatina nag bés bii, bés bi ñu dëgmal suba incha Allah, muy diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Kenn ku ci nekk da ngaa guerre, xeex ba ëgsi tey fi nga ëgsi, mais kenn ku ci nekk ci ñoom ñaari mbër yi, géewal naa leen fu ne, géewal naa leen ba géewal leen mbapat. Waaw, Mergio Production dafa tëggoon mbapat ca Assane Diouf. Boobaak léegi li ma lay wax nii, boobaak léegi war naa mat 18 ans wala 19 ans wala 20 ans. Ñoom ñaar booba Balla Gaye bëre na ba bëreeg Mame Ngor Diouf, daan ko, ñëw ca mbapat ma, ñu teg benn télévision bu mag ak xaalis. Mu dikk man la dikk ci man ne ma: "Père, nañ ma bind." Ma ne ko: "Bind? Yow, xale yi nga xam ne ku ci bëre quatrième combat arène sa dootoo bëree mbapat." Mu ne ma: "Père." Ma ne ko ah. Mu ne ma: "Nañ ma bind télévision bële laa bëgg a jël yóbbul ko sama yaay." Waaw, ñu bind ko. Keroog moo dafa daan Tapha Tine demi final, daan Alioune Seye numéro 2 final, jël télévision ba ak 15 000 francs. May man fay nañ ma sama micro central ba may dem, mu daw dab ma: "Père, père, père." Ma ne ko ma taxaw, mu génne 2000 francs di ma ko jox. Ma ne ko: "Lu ma koy doyee? Yow xoolal ñi topp sa ginnaaw, nga war a jël au moins super fay ko pour mu yóbbu leen Géejawaay, nga di ma jox 2000." Mu ne ma: "Père, dama bëgg nga téyel ma sama 2000 yi." Ma wax la, ma jël 2000 yi def ci sama poche. Mu ne ma: "Père." Ma ne ko mu ne ma: "Sama doole ji laa bëgg, lépp lu rëccoon sama papa ma fay ko ko, lépp lu sama yaay bëgg ma jox ko ko." Kon kooku am naa fu ma jaar ak moom. Tapha Tine mi ngi may dégg, maa ko dugal ci claf bi. Claf bi Gaston jëkk a tëgg, parce que Gaston dafa taxawal claf bi, dugal Balla Gaye. Balla Gaye dem ba ci biir, mu ne du bëre claf. Gaston daal ne: "Eh, kon claf bi day yàqu." Ma ne ko: "Non, non." Mu ne ma ne ko: "Claf bi ñi megu koo tëgg te dugaloo ci Bawal."
Parce que ba waa Bawol Bawol yi ñooy fees lamb ji. Xanaa xamu ne léegi la supporter am, mais bu njëkk amateur a amoon. Amateur da ngeen daan kii day supporter Boy Bambara, kee di supporter Mbaye Guèye, kee di supporter Robert, kee di supporter Pape Diop, kee di supporter Pape Kane. Ñoom ñëpp ñu dajaloo ci benn kër, añandoo fa, naan njar. Bu ñu dikkee, kenn mooy lam poosam jënd billet yëpp. Bu ñu yëgee ci kaw, kenn mooy lam poosam jënd boisson yëpp. Ñuy waxtaan, di werante, di mbalagante, di tooñante. Ku ci daan ñu fóonante, àndandoo ñibbi. Lamb bu njëkk, amateur da daan tudde moroomu amateur am doom. Bu njëkk lamb, amateur da daan may ama moroomu amateur am jabar. Loolu lépp bu parce que lamb dafay sport boo xam ne dafay sport de chez nous, jéggaane wuñ ko fenn, ñoo ko moom. Bëre ak dóor, takkoo gant, takkoo dara, Sénégal rek la am, amul feneen ci àdduna. Kon dañ ko fi fekk, mais dañ ko toilettoon. Léegi nag dañu dem ba nga xam ne ay supporter a am. Support boo gisee fans club yi, li ko indi mooy ji nga da ngay gis mbër mu quatrième combat sax, bu daanee, ñamu àndaloon ñi ñëw ca làmb ji yëpp dañuy ñibbi. Looloo tax sponsor yi daw de. Sponsor yi dara daw loolu leen supporter yi, parce que mbër mi boppam lay wone. Am naa mbooloo ji nga mbooloo mi ma topp, bëre naa ba pare, bu ma ñibbee ñu ñibbi. Loolu defarul làmb. Làmb buñ ko bëggee defar, nañ ko def li ko mag ñi tuddee muy sport de chez nous, ñoo ko moom. Buñ ko toilette nag, làmb jëm ca kanam. Buñ ko toilettul, làmb sooxe. Mais daal dañuy sant di ñaanal promoteurs yi, rawatina ku mel ni Abdou Aziz Ndiaye ànd ak rakam Baye Ndiaye, Makan Mbeng, doomi Gaston Mbeng jooju nga xam ne su lay ak sargaan moom, papaam sama xarit la, Pape Abdou Fall, ah Dieye production, Assane Ndiaye mi tëgg le 27. Ah, dafa am ay promoteurs yoo xam ne ñoom ñooy les vrais promoteurs. Mais lamb dañu dem ba nga xam ne léegi li tax ma ne la ci yàqu la jëm, dafa dem bañ ne business. Business bi nag, il faut mbër mi gis ci boppam, promoteur bi gis ci boppam, mais amateuru lamb amatul. Li am mooy supporter ak fans club. Loolu nag ci li yàq lamb la jëm. Lamb dafa yàgg naa am coow, mais gis nga tey Gaston fi nekkoon, Luc Nicolaï, Abdou Aziz. Léegi Gaston nga ca Barsaq, Luc Nicolaï kenn tegatu ko bët. Abdou Aziz ànd ak rakam di taxawu làmb. Makan bëggul mujje puso bi moom itam mu réer, mu jël la baayam yoroon, ah, bëgg ko ñoŋal ba mu ñoŋ. Moo tax mu nag am ay promoteur yoo xam ne duñu ay promoteur, ay wutkat lañ. Waaw, dañuy di nga parce que jël mbër fay ko 100 000 francs, jox ko trois blocs yi 100 000, mu jaay ko ca kanam muy 300 000, moom moo fay boppam ba fayaale la. Ah, mbër moom bu ñëwee daanu, bu dee ñibbi, il faut agression am, il faut, parce que supporters yi muy indi xañ na duñu añ, parce que mbër mi war a bara bëri quatrième combat wala cinquième combat, xam nga ne bu teelu la ñëw du tuus. Waaw, tey dañ koy dagg. Kon loolu ci li yàq lamb la bokk. Mais nag ñi nga xam ne tey ñooy dundal lamb, ñoom ñooy jël seen alal. Waaw, Baye Ndiaye day jël alalam def ci, Makan day jël alalam def ci, Pape Abdou Fall day jël alalam def ci, Abdoulaye Ndiaye day jël alalam def ci, Dieye day jël alalam def ci, Assane Ndiaye day jël alalam def ci. Kon ñooñu nga xam ne tey ñu ngi liggéeyal lamb, bokkuñu ak promoteur yi nga xam ne dañu ñëw wut si lamb. Bu ñëwoon tey jaay jox ay bloc mbër yu ndaw yi amatul, nga gis promoteur yu bari duñ jënd licence. Kon lii defar làmb nañ ko seet. Ñuy ñaan nag le président de la République, parce que c'est la première fois bi Sénégal nekkee Sénégal ca bi ñu amee indépendance 60 ba nëgë ni, c'est la première fois Ministre des sports nekk jigéen. Waaw, mais jigéen ju am xam-xam, jigéen ju xam sport, jigéen ju war a jàppale sport. Waaw, moo tax dama koy wax mbër yi, dama leen naan civilisé leen. Civilisation mbër mooy di ngeen di waxtaan ak seeni supporter, ne leen fii ma jëm sama place su liggéeyukaay la, fa laay liggéeyee, fa laay amee koom-koom. Dama bëgg nag ku ma fay àndal ku ne nga ñu ànd fa ak jàmm ak salaam. Moo tax bravo Yaawu Jaal, dinaa ko waxaat, parce que Yaawu Jaal keroog ba Ama Baldé di bëree ak Modou Lo, moo jëkk a def fair play, parce que dañ ne Yaawu Jàllu Dakar, Sénégal ak Yaawu Jàllu Banjul ñooy ubbi rideau. Ndekete bi muy ñëw jënd na ñaari mayo, jënd mayo Gambie, jënd mayo Sénégal. Mu bëre, Yaawu Jàllu Banjul daan ko, mu jël mayo Sénégal solal ko Yaawu Jàllu Banjul, jël mayo Banjul sol ko moom. Kon loolu fair play la. Loolu la Tapha Tine, loolu la Modou Lo ak Ama Baldé gis ba bi nga xamee biñ demee vaar, ñu yëkkati loxo Modou Lo. Modou Lo dafa dox wuti Ama Baldé, Ama Baldé gestu yem ci moom, wuti ko moom itam, ñu laxasoo ñoom ñaar. Loolu indi na baisse de tension bu bare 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 ci làmb ji. Segam ñi encaissé ay centaine de millions ñoo mën a laxasoo, yéen ay supporters rek ngeen, mais jarul xeex. Loolu bokk na fair play daal, dafa bokk ci làmb. Làmbi suba ji nag.
Waaw, parce que père, foofu il faut que sax nga defal ñu benn analyse si naka nga gisee, naka nga jàngatee tey état de forme Balla Gaye ak état de forme Tapha Tine.
Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme, mais doole doxul jàmm. Waaw, Balla Gaye takkusaan ju ne am na ko fi. Boo xoolee digganteem ak Ousmane Diop, takkusaan jooju kenn dootu ko fàtte. Digganteem ak Coly Faye, takkusaan jooju kenn dootu ko fàtte. Digganteem ak Tyson Senior, takkusaan jooju kenn du ko fàtte. Waaye digganteem ak Yékini, takkusaan jooju kenn dootu ko fàtte. Kon bravo Balla Gaye. Mais nag day bëreeg, xam nga, boo dee analyser làmb ji, da nga naan Tapha Tine ëlleeru gumba la, xàmmewul janj ak joor. Ëlleeru gumba xàmmewul janj ak joor. Gumba day kii rek, bu dalee ci ëkkit noonu la koy def. Waaye dafay bëre koo xam ne moom itam suusalu kaani la. Waaw, suusalu kaani nag nangu na séddale, kenn ku ci nekk téye ci loxoom, waaye nangul sàq mi. Ku sàq mi suusalu kaani siicu ba kii mbaa nga wàccu. Waaw, moo tax dafay combat boo xam ne pronostiqué ko c'est interdit, parce que xam nga lu tax? Serigne say bëre. Waaw, Serigne say bëre suba bu suba. Waaw, mbër dina man mbër ba ñëw ba ci làmb ji, lu mu defoon ci mbër mi mu yàqu. Waaw, te it maa ngi koy wax di avertir sëriñ si ndaw si nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di ngalalali. Dama ne la bés dimanche bu ne sëriñ fen. Lii fen loo sëriñ mooy sëriñ boo dem mu di la defaral, boo demee bu lay defaral daan, boo demee daan, boo dikkee daanu fenul. Ah, moo tax dimanche bu ne sëriñ fen. Lii làmb ñett la: entraîné ba taxaw, contact, parce que bëre dafa dem ba page 1000, saa yoo juumee ñu daan la. Diggante sukkar bi, xattar bi, wéyale, weng, kolma, nooju, padd, kal, tequm biir ak tequm biti. Parce que Amoura Sarr mii nga xam ne tey mooy entraîneur équipe nationale, tequm loxo la daan ñu bari. Waaw, man nag damay gis xale yi léegi bëre daal amatul, parce que xale yi ci mën a bëre bariwuñu. Da ngay gudd rëy rek dëkk ci koñ, ñu ne la waaye dem dugal ci làmb ji ndax nga am dara. Boo dikkee xam nga looy wax, dama koy yóbbu ardo. Waaye làmb duñ ne ku dóor ku daan la ñuy wax.
Xoolal diggante Pokola Balde ak Gakou de. Xoolal kurpañ yooyu Pokola recevoir keroog. Mais ba nu mu mujjee, Pokola daan ko. Bi ñu génnee duñ waxuñu ku dóor de, ku daan rek lañ wax. Kon xale yi nañu jàngi bëre. Lambi suba ji nag, Balla Gaye dafay saay-saay. Ni mu ma li mu mën a def pour daan Tapha Tine mooy da koy juumloo rek. Waaw, juumloo ko rek lay man. Waaye bu ñu xeexee xeexu mbedd, ku ci nekk mën ngaa kawoo sa morom.
Kon père, gis nga si kaw.
Kaw mën na ci am bu ñu xeexee xeexu mbedd, parce que li Bawol bu ñu tegee Tapha Tine fi ñu ko war a teg, mu toog ci ay tànkam, tàllal loxo gauche bi, ah, diree ku topp. Te lamb ji, ku diriger suba yaa moom lamb ji de.
Cooli nag fa la ne.
Ku diriger suba yaa moom lamb ji.
Parce que ñu ngi naan Tapha Tine dafa ragal Balla Gaye. Est-ce que
Dama lay wax ne la bu ñu sifflé, Tapha Tine taxaw benn place, Balla Gaye day dox wut si ko. Loolu maa la ko wax. Lii neexal lamb ji nag, lii indi lamb ji bëri bu doomu aadama musul gis, bu Balla Gaye doxee wut si Tapha Tine, Tapha Tine dafa war a dox dajeeg moom. Bu ñu xeexee nag gauche droite, ku ci recevoir sa coup morom mën ngaa toog. Te lamb ji, ragal naa ne suba dina nekk lamb ju neex, lambi ambiance, mais lambi bëre. Parce que attention, Tapha Tine mën naa xeex, tëlewul bëre, te dafay njool, wet ga dafa gudd, heure boo tafoo ci wet gi mu mboot la. Mais Balla Gaye day saay saay boo xam ne mën naa juumloo Tapha Tine. Moo tax combat ngi noonu boo xam ne ku diriger combat bi yaa moom combat bi.
Père, est-ce que bëre bi arrangé wul Balla Gaye?
Bëre bi arrangé Balla Gaye, bëre bi moo arrangé Balla Gaye. Mais bu ñu taxawee xeex rek, mari day taal lay doon, parce que Tapha Tine mën naa, mais nag na nga calculer ne Tapha Tine tëlewul bëre, parce que boo gisee li mu bëreeg Eumeu Sène, Eumeu Sène da ko yóbbu ardo. Mais bi mu del seen nu mu def, dafa toog ci ay tànkam, tallal loxoom di ko jam gauche. Mais bi ko droite bi dalee, xanaa xamu ne bi Eumeu Sène di ñëw booba kaawoon na, dafa ñëw rek sukk ci suuf rek mu mbaar ko. Ah, te 200 et quelques kilos bu tegoo ci sa jë, toog rek ngay def. Waaw, moo tax combat la daal boo xam ne combat bu amateur yëpp ay xaar. Mais nag ku daan ak ku daanu, ki daanu du démérité, ki daan li mu mérité, mérité na ko. Mais moo tax daal ñu ngi ñaanal promoteur bi, Baye Ndiaye, Yàlla may ko réussite totale ci lambi suba ji. Waa di wax itam ne woykat yi nañ ñuy dimbali ñoom itam. Ni ñuy dimbalee mooy promoteur bi da moom moo seet li ko neex ci làmb, mu ne mu engagé ne ñee may woyal. Boo gisee suñu mbokki séréer yi, ñu di leen jël toujours ci làmb, dañu animer làmb, parce que amateur, même supporter bi, bu ñu sifflé combat, soxlaatula dégg dara lu woy woy rek, parce que woy mooy dawloo yaramu mbër mi, dawloo yaramu reporter bi, dawloo yaramu amateur, supporter bi. Moo tax daal ñuy ñaanal nag waa kër Pape Seck ñoom itam, parce que bi leen seen papa bàyyeeg làmb ji ba na gën a ñu ci góorgóorlu. Waaye bu ñu fàtte ndikku, ndikku yaayam moo ko bàyyi ci làmb ji. Ajatu xaar mbay ma jaaga mi may dégg de, ajatu Pamba Issa Diop, yal na ko Yàlla yërëm. Événement ba événement lañ daan ñëw làmb, mais bu làmb amul kenn, kenn duggul làmb, ajatu ndey Ngom Bambilor rek ngay dégg. Kon kooku bu demee bàyyi fi doomam muy woy, te it ndikkul neex lay woy. Ah, léegi xale yaa ngi commencé ñëw nag di ko fekk si, ku mel ni Yves Niang mi ngi jàpp ci làmb ji, mi ngi ñëw. Nabu yaa daan sama doom jooju dafa am fulla, man dama bëgg nit ko am fulla. Ayda Ndiaye Njaxat, Papa Ndiaye, Ayda Mbuub, Demba Gille, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir làmb ji. Waaye lii dimbali micro central Mooy promoteur bi moo tëgg làmbam, joxal ma kii mu woy, ñu jox leen ñu woy. Lu ca des, bala ñoo dugal benn woykatu wolof, ñu dugal ndikku mi nga xam ne ñoom ñëpp moo leen dalal. Moussa Diouf, gis nga ko keroog làmb jële passé, ñëw na fa woy lu neex. Yves Niang itam noonu. Loolu daal mooy li nga xam ne moom laa gis ci làmbi suba ji. Ñuy ñaan nag itam supporters yi ñu ànd ak dal, xam ne Balla Gaye mën naa daan Tapha Tine, mais Tapha Tine it mën naa daan Balla Gaye. Te suba Bawol gépp dinañ ànd ci gan ginnaaw Tapha Tine. Nag li ma la wax rek la, mooy Tapha Tine bu fekkee ne li war a nekk ci moom nekk na ci moom, moo war a mën ci làmb ji.
Père, dooguma la, est-ce que gisoo ne mystique mën na feeñ ci làmb?
Mystique, loolu laa la wax léegi, nee naa la bu subaa Serigne say bëre, Serigne say bëre, parce que premier combat ba bi may présenté, bi ma ne Tapha Tine yëkkati sa loxo, mënta yëkkati loxo yi. Te bi mu ñëwee ci làmb ji, loxo yaa ngi dox, loxo yaa ngi dox muy sado. Mais bi may présenté, bi ma ne Tapha Tine yëkkati sa loxo, mënta yëkkati loxo yi. Nga xam ne kon kooku liñ ko def ca loxo yi lañ ko jaar. Te it waaw, mu ngi noonu. Moo tax mystique na ci am, mais li wóor ba wóor mooy Yàlla day fay coono. Doo xëy fajar di takk say dal di wuti doole, ngoon jot nga takk say dal di wuti doole, dem ba am bés bu tol noonu, Yàlla di la xañ coono booba nga daan am. Te surtout contact, mbër mu ci gën a contact moom moom làmb ji. Mbër mu ci gën a contact, parce que rangale 10 doomu aadama yoo xam ne ëppoo leen doole, kenn ku ci ne nga ne tës sa kaw, nga bëreek moom ba daan ko, loolu contact la koy may. Waaw, mais mbër du gudd rëy rek am doole rek, déedéet, da nga ciy boole contact. Waaw, moo tax lamb ji lamb ju neex incha Allah lay doon suba. Boo gisee nag ñimewuma pronostiqué, mooy fi ma féete ci làmb. Pikine laa dëkk. Eumeu Sène maa ko jur, Ama Baldé maa ko jur, Boy Niang maa ko jur. Mais kenn mës sa gis Pikine di bëre nga xam ne ñoo ko bàyyi mii Pikinois la, parce que ñoom ñëpp laa yemale, ñoom ñëpp samay doom lañu. Xawma kër mbër, du ma dem kër mbër. Moo tax maa ngi ñaanal Yàlla itam Modou Lo, Yàlla defal ko jàmm, parce que ji nga tabaski gi passé, il est le seul lutteur boo xam ne moo jënd xar, dawal ko ba sama dawal oto ba sama buntu kër, wàcce ko fi. Xar muy jar 250 000, te waroon na mbër yëpp, parce que mbër mu ci waxal Yàlla ak yonent bi rek di nga ne ah, père ñoo xam mi day jàppale na ma, parce que tëdd naa ba tàyyi guddi, soxna sang ni laaj ko mbër na ma kar na ma waaye père jàppale ma, waaye tam sama yaay laa bëgg a yóbbu màkk, sama papa laa bëgg a jëndal kër. Kon ki la jàppale ba nga doon li nga doon, mais bul ko fàtte waaye tam. Te mbër yi nag dañoo mën a fàtte de. Waaw, di ñaanal Yàlla nag Boucher Koccam, moom maa ko moom ginnaaw Yàlla ak yonent buñ ko xamee ci làmb ji, man ñoo ko bàyyi mii la. Waaw, maa daan wax ne ay caay ca Boucher. Waaw, mu jàpp loolu nag, nekk xale boo xam ne vraiment vraiment fu mu dajeek man dina làmb poosam ne ma papa, yéen dañ làmb daf leen a war a defal, te làmb defaluñ dara de. Ñun làmb defaluñu dara. Waaw, làmb yóbbu ñu makk, làmb may ñu kër, làmb may ñu oto, dara lañu la lu ñu am ñoo ko ñafeel suñu bopp. Waaw, dafa am nag ñoo xam ne te ku ñëw ci làmb, ci làmb nga ñu fekk de, muy président du CNG, muy manager bu fi ne, muy entraîneur bu fi ne, muy conseiller bu fi ne, ñun ci làmb nga ñu fekk. Parce que 59 ba nëga ni booba Sénégal amagul indépendance, ñoo ngi ci làmb. Ah wallahi, 59 ba Jibi Jaañ di bëreek Cheikh Mbaba ca course ba, fi la ñu fekk. Loolu nag ñuy seetaan lamb ba lamb intéressé ñu, ñu tëggal mbër yi ba mbër yooyu jeexal, ñu yor micro central di wax ba heure bi. Lamb waroon naa jàpp benn bés sax daal ne ah, paa yi day nang war nañ leen a sargal.